عمدا وأحمدا وصار بدون الفعل والحرف والاسم. سلام يهم الأرض وصحب كلهم كما مفيل الخدم في زمن الكدم. الحمد لله الذي صدقنا وحده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم الأجر العاملين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokki jotaay bi, ku ne ci turam ak jëmmam, di jiital ci nuyoo boobu nag borom jotaay bi, sangu jotaay bi, taaru jotaay bi, waaye sangu jotaay yi, taaru jotaay yi. Moom la bàyyi waxoon ne bii zinatul xadaraat, mooy taaru xadara yëpp, muy Mawlana Sang Aboubacrine Barhamu, nga xam ne du ñuy fàddu laxsatan. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen ndokkeel ci ixlaas boobu Yàlla may ñu, nga xam ne teewam ak fàddum yem na ci ñun. Xam naa ne match dafa am fu muy toll, buñ la dugalee dangaa war a xam li tax ñu dugal la, ndax léeg-léeg sélectionneur danay dugal joueur ngir mu lijjantil ko match, waaye léeg-léeg dina koy dugal ngir mu tëlan ko rek wala mu rey temps bi li ci des. Ndax ñun amuñ problème mu dugal, képp ku njëkk a titularisé bu ñëwee rek dafay toj match bi. Xam nga yenn saa yi nga dóor équipe mu yaakaar a égaliser, match bi du tas. Ay 3-0, 2-0, dana yaakaar a égaliser. Waaye ñun nag ki njëkk a dugg bu duggee la ñuy dugal ci ay bii, match bi day tas, ndax équipe bi du amati yaakaar pour égaliser. Parce que boo ne Mazahir, nga ne Mazahir, kii ne la Mazahir nubuwwa laa wax ak wilaaya ak xilaafa, loolu du 9 bii, 9 bii da nga ko mën a égaliser. Nga ne xaqaayiq, mu ne xaqaayiq, nga ne xaqaayiq, mu ne déedéet, man xaqaayiq yow man nga ciy wax, man bu nubuwwa, wilaaya, xilaafa laa wax. Kon kooku la muy dugal ci bii mënoo koo égaliser. Loolu yëpp nag ñu ngi ko amee ci mëdëtu Sang Barham. Xam nga ne tuubaay mi taxawoon fii, lim fi sotti, kuñ fii ne waxal looy wax dëgg-dëgg. Moo tax ñu ngi ndokkeel Sang Barham ci liggéeyam bu rafet. Wala fi dañ naan ku man defal, ku man rek defal, parce que yonent Yàlla moo sallallahu alayhi wasallam li ko taxoon a jóg yëpp mooy li nekkoon ci moom mu bultu ko ci ay jëmmi nit, ba ñooñu bu ëllëgee ñu mën a tasaare leeram. Moo taxoon mu leen baliixu ani walaw aayatan, jotal na leen ma di la benn aaya la. Bala ngaa jotal nit nag nga xam mission am fu mu commencé ak fu mu yem. Cheikh Tidiane loolu la bëggoon, Mawlana Cheikh Ibrahim tim loolu la bëggoon, waaye Yàlla kim ko may ci jagle tey mooy Sang Barham. Baay Ñas dafa wax ne oote jëme ci Yàlla dafa war ku ne. Nee na ndaw ñi ñoo war a wax ak seen moroomi ndaw yi, jigéen ñi ñoo war a waar jigéen ñi, sëfoor yi ñoo war a waar sëfoor yi, apprenti yi ñoo war a wax ak apprenti yi, parce que kenn ku ne ki nga yem ak ñëwoo yow yaa war a wax ak moom. Mu ne man su ma nekkee mag mu am 70 ans bëgg a wax ak xale bu am 25 ans, daf ma naan ba ngay toll ni man li may def rek nga nekkoon di def, dangaa màggal rek moo tax nga di ko wax. Mais bu ma jëlee xale bu toll ak moom aas nag def ci moom luy tax mu mën a wax ak moom mu dégg, oote boobu moo gën a gaaw. Lii mooy philosophie Mawlana Sang Barham. Moo tax dafa tàggat ay ndaw, yar leen, jubal leen, def ci ñoom lu nekku ci seeni morom, taxaw nag ne toog ne pat mel ni du moom moo ko defoon, ne leen wax leen ngir seeni morom mën a déggee ci yéen loo xam ne dana tax ñu dem uyi Mawlana Cheikh Ibrahim. Sang Barhamu taar la ci diine ji, taar la ci faydu bi, waaye taar la ci tarixa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon dëgg-dëgg ñu ngi koy ñaanal fan ak wér. Duma guddal ci micro bi parce que yaakaar naa ne lii tuubaay sotti fii ma ne amul leneen lu ci nit war a doon. Bàyyi mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla amalee mboolem lu mu amal. Bi ko Yàlla bëggee amal nag, dafa jël leeram bindee ko xalimba gi, muy xalimba gi nga xam ne moom la amalee lépp lu mu amal moom Yàlla. Mu daal di ne xalimba gi bindal ne danaa bind yonent Yàlla Nuuhun, danaa bind Aadama, génnee ci moom ay ngërte, ñee danañ gëm ma yóbbu leen aljana, ñee danañ weddi ma yóbbu leen safara. Fekk mu ne bi Yàlla bëggee amal loolu, dafa ñëw wax ko suuf ne demal yow malaaka mi Mikaayil, tibbal ma ci suuf andil ma. Boo demee cër boo xam ne danaa ci bind mbindaafoon, ñee danañ ma gëm ma yóbbu leen aljana, ñee weddi ma ma yóbbu leen safara. Mikaayil ba ñëwee wax ko suuf, mu ne ko maa ngi lay lentlu ci Yàlla ne bul bind ci man mukk cër boo xam ne dafay dem safara ëllëg de, bul ko jël ci man. Mu daal di bàyyi, mu yónni Israfil. Ba mu demee mu waxaat ko loolu, mu bàyyi. Bi mu ñëwee ba ci malakul mawti bi nga xam ne nag mooy jël ruu doomu aadama yi, Mu ñëw ci moom ne ko sama borom moo ma yónni ci yow, nee na naa tibb ci yow ab cër, ab tibb boo xam ne daf ciy bind mi laafoon boo xam ne ñee danañ ko gëm mu yóbbu leen aljana, ñee danañ ko weddi mu yóbbu leen safara de. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko maa ngi lay lent lu ci Yàlla mi ñu bokk ne bul jël ci man mukk ab cër boo xam ne bu ëllëgee di dem safara de. Mu ne ko man tamit maa ngi lay lent lu ci Yàlla ne bul ma tere mukk loo xam ne Yàlla moo ma ko sant nga di may tere ma di ko def de. Daal di tibb nag andi. Bi mu ñëwee Yàlla ne ko waaw, xanaa waxul la dem doon wax say morom? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko lan moo tax nag nga tibb? Mu ne ko ma ne de dama koo lent lu ci sa tur ne ko maa ngi muslu Yàlla, Yàlla ma sant ma dara ma di ko bañ a def de. Yàlla ne ko nekk sa xiis gii nga wane ci moom nag moo tax yow laa yónni ci aw xeetam ëllëg de, su ñuy dee yow yaay dem jël seen ruuy de. Moo tax malakul mawti moom du ruus, waaw, te du ragal de. Amul nooy toll ba du ruus a jël sa bakkan bi, waaye amul nooy toll ba mu ragal ko de. Kooku mooy malakul mawti de. Bàyyi mu ne bi loolu amee nag Yàlla ne xalimba gi bindal ne dinaa yónni yonent Yàlla noon ci aw xeet, ñaar danañ ko gëm ma yóbbu leen aljana, ñee weddi ko ma yóbbu leen safara. Danaa bind yonent Yàlla Ibrahima yónnee ko ci aw xeet, ñaar dinañ ko gëm ma yóbbu leen aljana, ñaar weddi ko ma yóbbu leen safara. Bàyyi mu ne muy lim, bi mu limee ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, xalimba gi moom it tàgguwul Yàlla ne danaa bind Muhammad, danaa ko yónni ci aw xeet, ñaar dinañ ko gëm ma yóbbu leen aljana, ñaar weddi ko ma yóbbu leen safara de. Yàlla daal di gëdd xalimba gi ne ko amal teggiin laa, amal teggiin yow xalimba gi rek tey day loo tax nga di ma jiitu ci sama soppe bi de? Kan moo la wax loolu de? Mu ne ko lan laay wax nag? Mu ne ko waxal ne ummatun musibatun wa rabbun xafoor, aw xeet lañu woo xam ne dañuy def bàkkaar, waaye man maa leen di jéggal de. Waaye mu ne bi Yàlla gëddee xalimba gi nag, ci la xalimba gi tiit ba xar de. Foofa la xalimba commencé nag, kenn mënatu koo bindee te xaroo ko de. Saa woo bëggee bind ci xalimba faaw nga xar ko mu doog a bind de. Waaye sang baraama firi na loolu de, amul benn xalima bu ñuy bindee te du xar de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag Yàlla daal di amal Aadama, dawal ci moom ngërtee, waaw, may ko Xawaa mu nekk jabaram. Bàyyi mu ne bésu dimanche ci la Yàlla sañ ci kawnu bi, moo tax képp kuy sañ ci dimanche ngay taamu. Altine ci la Yàlla bind asamaan, bind weer ak jant, digal leen ñuy dox, moo tax kuy tukki di taamu altine. Talaata ci la Yàlla bind njaa àll yi, muy bëy yeeg xar yi, daganal ñi tuur seen deret, moo tax mu nekk bisu deret. Àllarba ci la Yàlla bind géej yi, daganal ñi naan seen ndox, moo tax mu nekk bisu naan saafara. Alxames ci la Yàlla bind aljana ak safara, xemam loo aljana, ragal loo safara, moo tax mu nekk bisu ñaan Yàlla. Àjjuma nag ci la Yàlla bind Aadama. Bi mu bindee Aadama ci saa su mujj sa mu daal di génnee ci wetu càmmooñam Xawaa, daal di ko bind moom itam mu tëdd ci wetam. Aadama yeewu lu may gis na jigéen gi gën a rafet ci àddina bi mi ngi tëdd ci wetam de. Mu daal di jóg bëgg koo laal, malaaka yi yuuxu ko ne ko bu ko laal mu ko te takkuñ ko de. Mu ne lan lañ koy takkee? Ñu daal ñu xamal ko julli ci yonte bi, mu julli ci yonte bi, ñu daal di ko may Xawaa. Ajjuma boobu ñu may Aadama Xawaa moo tax képp kuy sëy di taamu ajuma de, moo tax ñuy takk sëy yi ci ajuma, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ne Xawaa nag am na 20 ëmb yoo xam ne ëmb na ko, ëmb bu nekk ay seex la, waaye góor lay nekk ak jigéen. Jigéen gi nekk ci ëmb bi moom la ñu may góor gi nekk ci ëmb bee. Loolu mooy shariatu Aadama ci booba de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, bi ñëwee ba ci Xaabil ak Haabil, kee nag ne moom comme seexam moo gën a rafet, moom du ko bàyyi de, seexam lay takk de, daal di bëgg a soppi aada jooju. Loolu moo taxoon nag mu werante ak Haabil ba rey ko, muy tuur deret bi nga xam ne moo njëkk a am, di bàkkaar bi njëkk a am ci kaw suuf, mooy rey bi mu rey Haabil de. Bi loolu amee nag, bàyyi mu ne Aadama dafa génnoon dem rëbbi ci àll bi. Dem demee bay dëpp nag, mu daal di gis waaw benn garab, mu romb ko daal di dagg mos ko, garab bi weex. Mu ne lu njëkk bàkkaar boobu di am ci kaw suuf, amul benn garab bu weex bu amoon ci àddina bi, amul benn ndox mu naqari mu amoon ci àddina bi, waaw, amul benn garab sax bu am dëgg, waaw, amul benn bàyyi ma boo xam ne dana songo moromam di ko rey de. Waaye bi nga xam ne bàkkaar boobu am na, Adama bi mu rombee garab di dagg ci lekk, garab bi daal di weex, mu ne ah, sama suuf si de commencé na soppeeku. Mu commencé gis am ndox mu naqari, mu commencé gis benn njaa àll bu dawee fee, fekk moromam rek mu fàdd ko daal di ko rey. Adama ne su la xamee ne am na lu xew de. Bi mu ñëwee fekk bàkkaar boobu moo am, bi mu ko reyee nag moom itam bëgg koo suul, xamul nu mu koy def, mu yenn ko ba sonn. Yàlla yebal ñaari baaxa ñi ñëw, bi ñëwee daal di xeex ñoom ñaar, kenn ki rey kenn ki. Bi kenn ki reyee kenn ki nag, mu gis mu daal di jël ay tànkam di ko gës ci kaw suuf, gaaw ngir suul ko de. Mu ne Yàlla mi ngi may bëgg a wan ni ma war a def sama mbir mbokk mi. Ci la daal di doog a suul moom itam Haabil de. Bi loolu amee nag, bàyyi mu ne Waaye Adama, lu tax Siisa dana mën a am jabar? Ndax moom it leer yonent bi ci moom la nekk. Moom it ba mu ñëwee, moom kenn rek la ànd ak benn seex de. Waaye comme kee rey na kee, moo tax moom it dina mën a am jabar. Bi loolu amee nag, bàyyi mu ne leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla toxal ko ci Adama, def ko ci Siisa. Siisa tamit mu ngi gis malaaka yi doon topp Adama di ko sujootal rek tey day. Waaw, ñu ngi koy sujootal rek tey day. Mu ne: "Yow sama borom, yow Adama." Adama ne ko: "Yow sama borom, malaaka yi ma toppoon di ma sujootal, léegi sujootaluñ ma. Ana lan moo tax?" Mu ne ko: "Leer gi taxoon ma sàkk la, leer gi tax ma amal malaaka yi, ci yow laa ko defoon de. Léegi nag def naa ko sa doom ji ñuy wax Siisa." Moo tax bàyyi mu ne Adama daal di woo Siisa, di ko dénk nag, ne ko: "Leer gi tax Yàlla amal lépp lu mu amal, man la ko defoon ci man. Léegi nag toxal na ko ci yow. Maa lay dig ne bul ko sotti mukk ci lu ci ruumu jigéen boo xam ne jigéen bu la laab la, jigéen bu la dagan la, boo xam ne sëy jaar na seen diggante de." Moo tax ma doon wax ne ñëpp ñuy werante ne ñaari xalifa Yàlla duñ feeñ ci jamono, loolu moom dëgg la gaa, waaye waxtu wi koy kenn ki di nekk, kenn ki boobu nekkul ko. Waxtu wi mu tuxoo ci kenn ki nag, kee tim nekkatu ko de. Ñaari ministre kay duñ fekkante ci benn poste ministre, waaye ministre bii buñ ko follee, beneen ministre dana fa falwaat de. Loolu nag, bi loolu amee, moo tax Yàlla bi mu toxalee leer gi ci Adama, daf koo def ci Siisa de. Adama mi ngi dund, Siisa mi ngi dund, waaye leer gi tuxoo na ci Adama, dem na ci Siisa de. Moo tax bàyyi ne: habasa silku nisbatin nasabatu sunnatul Mustafa suduqul maqaali, qad bada afdalu wujudi kariman min kiramin afadil abtali, nasabun fudulu kiraman wa kullun muhsinun la musafin bitawali, faqad ixtaara rabbuna Adama waxtaara Siisal waasi'a wil maali. Yàlla moo tànn Isa, yontu Yàlla Nuhun, yontu Yàlla Ibrahima, ay maam dox nañ ci daal. Waaye bàyyi mu ne boo bañee fen, mu ne kasaba nasaabuna, kasaba nasaabuna, loolu la yonent bi daan wax de. Askan kan yi fen nañ. Mu ne kuy lim ay maamam, soo bañee juum, boo ñëwee ci addunaam na nga taxaw moo sama kooku fa nasatu kan yetil xaqi wadu li daaka ataana xaasiman wa muxasama. Kooku moom benn jigéen ëmb ko di ko imbi de. Te kooku mooy yonent bi nga xam ne moo ñu tax a topp sang baraamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima.
آله حق قدره ومقداره العظيم.